Kii yéen a bokk ndey ak baay, da nga ko war a soutenir. Dama ne la, su ngeen paree ngeen taf ma ci panel yépp ne Adamo dafa saytaane, mais képp kuy dox ci dëgg, soo ñëwee fii da ngeen ne Adamo dëgg yu wér nga wax de. Man ba ma leen di wax sa suba ba tey gisu leen may wax ay waxu jaaxaan. Képp kuy dox ci dëgg, képp koo xam ne ci dëgg ngay dox, boo toogee ci live bi da nga xam ne Adamo ay dëgg lay wax. Taf leen ma fu leen neex, yóbbu leen ma fu leen neex. Bu leen neex ngeen ne damaa saytaane, damay tas mbokk. Waaw, dama ne King Saliou ñëw na fa soutenir Bousso. Pourtant King Saliou ak Bousso jubóowut de, jubóowut, mais da koo def ngir Yàlla tax. Wuy ma, man def naa live soutenir Bousso, wane lien bi. Si laami dem na fa, Joosa ak jabar ji dem na fa, ak sénégalais yépp. Gis naa leen ngay soutenir Bousso, sonn lool. Fatou Ndiaye nga bokk ak moom ndey ak baay, kenn gisu la ci sëy, kenn gisu la nga def ay vidéo, kenn gisu la nga def live, wanoo sax nit ñi nan la ñuy def ba voté, jëloo sax sa temps ci Bousso. Même bu dee benn une heure de temps nga def ko ci Bousso, koo bokkal ndey ak baay, du la wàññi dara. Gisuñu loolu. Képp ku ne gis na ko naaféq la, képp ku ne gis na ko naaféq la, duulkat la. Ak naan ma mi ngi ci vote yi, mi ngi compte foo la ñëwee. Déedéet, kontam vrai kontam xam ngeen ko muy Fatou Ndiaye. War na mën a dugg def lu leer, soutenir ku mu bokkal ndey ak baay, ñëpp bég. Fatou Ndiaye nit ku bon la, man maa ko wax, man Adamo. Te 5 millions nga ne waaw kay, da ngay sous-estimer, xaw ma nu ñu koy waxee ñeneen ñi, maanaam ñi nekk ci xaw salent bi ñoom la xeeb ba mënu faa dem jàppale Bousso. Maanaam da leen a jàppale ñoom xeeb. Buñ la defoon nii doo yegg fi nga yegg. Fatou Ndiaye, li tax nga doon international, ñag yi ci lan de, mais ñun ñii tamit ci lan, ndax ñu ci bëri ñag yi, ñun ñi ñëpp dañ lay soutenir di la jàppale, ñu ci bëri ci ñun sénégalais yi. Bousso ba mu commencé jouer dugg ci aw selent bi ba tey, billaay wallaay wa taala yi, sénégalais yi mention spéciale, kenn nelawul, kenn nelawul. Ñi mu bokkal ndey ak baay, ah yow rek yaa ci mel nii, mais ñi mu bokkulul ndey ak baay ñoo la gën a sonn. Xam ngeen li ma leen di wax, gisu leen pelen yi yéen ñii live be Berta Fall mii sax, Binta mii ma joteeloon te mu nekk France te mu xulloo woon ak moom, xoolal ni mu sonnee ci sa bi. Am na benn pël tukulóor buy muuru, xool leen ni mu ci sonne. Josa ak jabar ji ak tim Bousso, xoolal ni nu sonne te bokku ñoog Bousso ndey ak baay. Dama leen a yërëm sax. Yow nga bokk moom ndey ak baay, yor 5 millions, mën a jaay ñooñu, ëpp leen ay followers, mënoo benn une heure de temps ci Bousso, def ay vidéo wan leen lien bi fu ñu voté. Mais lii dafa ñaaw. Wuyu ma, bu fekkente ne nag sama wax ji dama koy génnee Sénégalais yi pour jaxase Fatou Ndiaye ak Bousso rek, wax leen ma. Serigne Babacar seede na li ma fi wax dëgg la. Yéen a ngi yor seeni bët di xool. Bu fekkee dama ko def pour jaxase rek, wax leen ma. Man ci dëgg laay dox. Man damaa rus sax 5 millions followers nga ëpp ay abonné ci Sénégal, mënoo ci sa mag joo bokkal ndey ak baay une heure de temps pour wax nit ñi dugg leen ci compte Bousso ngeen voté nii la ñuy voté, def ay vidéo ci sa page lu mat cinq wala six. Esa bi yow Bousso dafa waroon a saf sapp ci sa page TikTok bi. Xam nga ne yow pour nga jàppale Bousso moto la gont te cadeau yii nit ñi di maye, Bousso di woowi ji ay mbokk naan ay King Saliou na ñëw, nañ leen yónnee Wally Seck, nañ leen ko yónnee Adamo, nañ leen ko yónnee ñoom Oji, nañ leen ko yónnee. Mënal nga ko ko parce que yaa leen ci jiitu fuuf. Ba ngay dugg ci sëy boobu Bousso xalaatul lii, nga mën ko xam système bi. Fatou Ndiaye nga ne pat toog sa ruq, nit ñi di sonn te nga mën lépp, xam lépp. Dama ne la bàyyi leen naa fekk ngeen ñëw fii di ma bindal naan ma soutenir na ko. Bàyyi leen naa fekk yéen xam ngeen ne Bousso ñi mu bokkul ak nday ak bàyyi li ñu daj ci kii bi. Ah, Fatou Daju ko ci yëf yi. Bàyyi leen fen tey wax dëgg. Ñëpp sa bokkalul ndey ak baay li ni daj Fatou Ndiaye magam di bokkal ndey ak baay daju ko ci yëf yi. Dem leen xool ay plateforme, dugg leen ci TikTok bi, ngeen bind Fatou Ndiaye, ngeen xool ndax da ngeen fay gis Bousso ak nan la ñuy voté. Dem leen, dem leen ci compte Fatou Ndiaye nii nii ci TikTok bi, ngeen bind ko, ngeen xool ndax da ngeen fa gis benn vidéo Bousso bu muy naan ci Bousso. Dem leen, dem leen, dem leen. Mais lii dafa ñaaw. Lan moo ko fi jar? Lan ngay soxoree ak iñaanee Bousso? Lan moo ko fi jar? Lan? Ah, Bousso étoile dafa génn, biddiw bi gën a leer. Sénégalais yi bàyyi ko xel. Nga foog ne dalay raw, nga foog ne Bousso dalay raw bu jógee ci House and Challenge bi, nga téye sa bopp. Yéen a bokk ndey ak baay, kenn jaxasewu leen. Bousso bu naree Bousso rek day Bousso. Yàlla la jaarale ci ay français yu ñorul ba nga toll nii. Kon Yàlla mi la yëkkati mën na jël Bousso yëkkati ko ba ca kaw, wàccee la yow, te ñaanu mu ko Yàlla nag. Mais man ci dëgg laay dox. Fatou Ndiaye, dangaa seetaan Bousso, ku ko waxul naafiq la. Képp ku lay raayal sa bun naafiq la. Pourtant ànd nga ak sa jëkkër, am nga ci droit dem Gambie mu utiliser la ci image am, parce que ku ne xam na ne Bass da lay utiliser, sa image lay wër di ko créer pour mën a am ay concert am. Loolu la lay doyee, moo tax mu takk la. Mi ngi la jël dugal la ci clip. Est-ce que Jaara Bass mën nañ ko ci mas nañ ko dugal ci clip Bass Thioung? Déedéet, parce que Jaara Bass amul visibilité, nit ñi xam nañ ko, mais forme bi mu am ak ni ko nit ñi ràññee ci international bi, yow mi yaa ci baax. Mu takk la dugal la ci clip subito, un deux trois yaa ngi ci clip bi. Deuxièmement, mu yenu la yóbbu Gambie concert. Pourtant temps boobu nga defal Bass sa jëkkër la, dëgg la, mais ki nga bokkal ndey ak baay mën koo defal. Aha, nan waxante dëgg. Man nga taal sa live, jël benn une heure de temps, sénégalais yi on soutenir, wax ko ci français, wax ko ci olof comme ni ngay def, on soutenir Mame Bousso, lien baa ngi nii, fii ngay dugg, da ngeen koy bës nii ngeen di voté, wala nga def sax quatre vidéo. Man bu ma gisoon trois vidéo yoo def ci Mame Bousso sax ma kontaan. Fatou du dara, demoo joxe cadeau du dara, du dara, du dara, du dara ci koo bokkal ndey ak baay. Man damaa rus sax. Sénégalais yi, man duma naa féq képp ku mere Adamo, parce que Adamo arrangé wu la, ndax dëgg lay wax. Man bokkuma ak yéen ñiy maral bunu Fatou Ndiaye de. Man Fatou Ndiaye faale wu ma ndeyam, Bass Thioung jëkkëram faale wu ma ndeyam, xam na ma. Maa ngi ko gis nag mu naan sama jëkkër bëggul détail, du ma détaillé. Non, sa jëkkër du détaillé, day gaaruwaale. Lu muy wax da koy dem ca son ba gaaruwaale nit ñi. Looloo raw dàgga sante boobu, moo raw détail. Sa jëkkër li muy def moo raw détail. Te nga wax ko mu sensé inspiration. Sonn nan ci ay Bass Thioung lay doon, dama ka ñamax ki jax xale bi lay jokko dama sa jamaa ci doog bu même rythme bi dañ cee sonn. Waxal Bass nañu noppal, sonn nan. Beneen bi ci tegu mooy nee nga du détail, lu raw détail lay def, lu raw détail lay def, day gaaruwaale. Maanaam li jigéen ñi di def moom la sa jëkkër di def, détaillé wul de, day gaaruwaale. Sénégalais yi, li may wax nii ànd ngeen cee man wala àndu leen cee man? Parce que gis naa ñu bari ànd na ak man, parce que man ci dëgg laay dox. Su ma nekkul ci dëgg, ngeen ne ma nekkoo ci dëgg. Man moom vérité rek, li gars yi di raay raayal di nëpp nëppal du ma ko def. Waaw, man de barke Serigne Babacar Sy, du ma am 5 millions followers ëppale ci Sénégal gi yépp ay followers. Sama mag junu bokkal ndey ak baay ñu nominé ko dara, ma toog di seetaan. Même bu fekkee quatre vidéo dinaa ko def ban xam ne man xolu soxor nekkul ci man. Même bu fekkee dinaa taal laay benn une heure de temps bi ma koy taal, montre lien bi fi gars yi war a dugg ba voté en français, en wolof. Serigne Babacar Sène dinaa ko def ba kenn du ma mere. Fatou Ndiaye nga toog ci ruqam, nit ñaa ngi woote ay nit naan nan woo King Saliou, nan woo Oji, nan woo Adamo, nan woo kii MMK sax dem ngeen fa ba di ko woo. Xam ngeen ne Fatou Ndiaye ngeen bàyyi ko fi dem ba ci MMK mu toog di naan ko kay soutenir Bousso. Loolu gàcce la. Te kii ëpp ay follower MMK, ëpp ko ay cadeau foofu, ndax lu mu am cadeau yeeg ko may. Ngeen dem ba ci MMK di xulloog moom, di saaganteeg moom pour mu ñëw soutenir benn Mame Bousso, te ki mbokkal ndey ak baay nekk nii ne pat jàpp boppam. Loolu naafiq la, naafiq mooy dëgg mooy yéen. Ah wala dëgg, ñoom dem nañ ba ci MMK di xuloog moom, barki Serigne Babacar Sy, di ko commentaire lu bon, naan ko MMK kay jàppale Bousso. MMK ne leen déw ma, parce que tamit jëyi Buffon mi ngeen di jox xaalis bi, bu doon Bousso ma jàppale ko, mais Buffon mi ngeen koy jox, c'est pas l'appel, parce que da leen di utiliser ñuy xuloog moom. Pourtant ki bokkal ndey ak baay ngi nii, dëgg yi ma koy wax kenn ñemewu ko. Kenn ñemewut a def Fatou Ndiaye naan ko lu tax soutenir loo Bousso, da nga koo seetaan. Man rek maa ko ñeme biir Sénégal, parce que ci dëgg laay dox. Te ku ma ci tontu ma daqaar sa ndey. Man samay dëgg bu ma ci nekkee aw ma ku may tontu. Compte Fatou Ndiaye yëpp bu ngeen bëggee ma dugg ci, du ngeen ci gis Bousso. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum sénégalais yi, Bousso day jouer, nañ ko soutenir, nii la ñuy voté nangam, doo ko fa gis. Wuyu ma, doo leen gis mu def direct mukk wax ci lii. Barki Serigne Babacar Sy. Te xoolal ñi nga xam ne nii bokkuñu ak Bousso ndey ak baay nu nu sonne. Benn ci man, man dañu bëri dañu wax damaa soxor, bëgguma Bousso, waaye tey de damaa live daan ne gars yi nañ ko jàppale, tourné sama caméra dugg ci lien bi ba may ko ay vote yu bëri, ñëpp a ngi doon seetaan live bi. Te man dañ ma doon dëddale naan famille boobu dama leen a bañ, te yow yaa bokk ak moom ndey ak baay te mënoo loolu ci moom. Ndey ak baay nga bokk ak moom te mënoo loolu ci Bousso. Kon maa la gën Fatou, maa la gën ndey ak baay te mënoo loolu ci Bousso. Léegi nag dafa am lu ma leen bëgg a wax. Gis ngeen Fatou Ndiaye dafa soxoree Bousso, dafa iñaanee Bousso. Waxuma ko pour jaxase de, maanaam ni ko Sénégalais yi joxee bopp ak ni mu demee ci ñag yi bokk ci affaire bi, ñu jox ko bopp di ko jouer muy gagné. Le fait que maanaam muy évoluer Bousso du neex Fatou Ndiaye ci xolam nag, da leen di wan ne bëgg na Bousso. Bousso tamit bu taaloon laay fam nii nii may wax ak yéen, mën naa gërëm Fatou Ndiaye, mën na ne Fatou Ndiaye maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant, jàpp na ci événement bi, kontaan naa ci sama rakk ji. Mais loolu da koy wax pour rafetal seen diggante. Mais kuy wax dëgg-dëgg xam na ne Fatou Ndiaye mi jàppalewul Bousso, dafa soxor. Ay bët ngeen yor nag, xanaa lu nit wax wax wax, xanaa gis moo ko gën. Dem leen dugg ci ay plateforme am, dem leen dugg ci live yi Bousso di def. Ay bët ngeen yore di xool, bët moo gën a garaaw wax. Dinaa leen jël ngeen wax seen alam. Maa ngi lay déglu maman. Maman, maa ngi lay déglu, boo mun tax wàccal.
Waa Adamo.
Waaw, maa ngi lay déglu, defalal sa écouteur bi.
D'accord.
Dindil sa casque yi. Acca, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg waa.
Non, dégguma la bu baax, wàccal, dégguma la bu baax. Binta, bisimilah, ñëwal, maa ngi lay dégg.
Waa Adamo.
Defaral sa écoute bi.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, ok, léegi baax na, demal.
Dama ne la man su gisee ma dugg fii, musuma ànd ak yow si li nga wax, mais tey moom li nga wax moom am nga si raison, parce que nit moom boo bokkee ak sa mag, la moindre des choses mooy nga soutenir ko. Lim fi def moom waru koo def, mais tamit.
Xoolal yéen ni ngeen sonne.
Contre Bousso.
Xoolal ni ngeen sonne te yéen bokku leen ak Bousso dara. Xoolal ni ngeen sonne
bokkuñu ak moom dara, mais ñu ngi koy soutenir parce que Sénégalais bëgg nañ ko.
Adamo.
Te Yàlla rek tax moo tax ñu dem di ko jouer.
Waaw, ndànk-ndànk rek, kenn par kenn la, gars yi.
Mais nekku dañ koy topp si dara.
Kenn par kenn la. Man samay dëgg laa am di koy wax. Sénégalais yi jugé te xam na ne li may wax dëgg la. Keneen ko am looy sànni. Nga ñëw.
Waaw Adamo.
Waaw, bisimilah.
Adamo.
Maa ngi lay dégg.
Adamo, li nga wax dëgg la, parce que li nga wax dëgg la, parce que yéen tamit soxor la, parce que boo amee sa mag mu lekk mu nekk ci leen, da nga cee war a jàpp, mais doo ko seetaan leen li soxor dëgg la.
5 millions abonnés, 5 millions, maanaam Fatou Ndiaye moo ëpp ay abonnés Sénégal. Doo gis benn compte ko publier nii la ñuy voté wala nii la ñuy ñëwee, wala mu dem sax maye cadeau comme ni ko nit ñi di defee.
Ñëpp gis nañ loolu, leen li soxor
Dara, zéro, zéro.
Leen daal bon la koo xam ne moom nga bokkal ñu bokkal waruñ ci waruñu la cee jiitu.
Waaw.
Leen li soxor la, bon la. Maa ngi wàcc.
Jërëjëf Fatou, ñëwal.
Adamo, noo def?
Ça va, maa lay dégg, bisimilah.
Est-ce que nga jàpp ne tamit moom amul ak moom beneen link bu dul loolu?
Beneen link bu mën a am, Sénégal yi duñu ko gis. Nit boo bokkee ak moom ndey ak baay, da ngay woote ne yéen a bokk ndey ak baay. Nit boo bokkee ak moom ndey ak baay, da ngay woote luy nit ñi di gis. Beneen link bu mu am, loolu moom la ak Bousso moom la intéressé, mais li Sénégalais yi di gis lañuy wax, te xam na jikko sénégalais. Moo tax la mu waroon a def la waroon a def, muy devoir am. Deful devoir am, dañ koy teg fii ne ko da ngaa iñaan, da ngaa soxor, defoo sa devoir. Lii mooy dëgg.
Ah, Ñaaw na de moom, ñaaw na trop.
Waaw kay, lii mooy dëgg. Waaw, jërëjëf. Taawu yaayam, ñëwal.
Eh Adamo.
Bismillah.
Adamo, yow suma jabar maa ngi nii, suma jabar def laa topp sa kaa ba fu mu ne nii dafa am woon de topp sa kaa, fu mu ne dafa am doom nag, doom baa ngi niroo yow Adamo nag, da nga war a ngeen suma doom, dégg nga.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Waaw, doom fu mu nekk comme yow mu ngi niroog yow exactement Adamo, wallahi lazim yow moom.
Jërëjëf, katal sa nday yow ak sa doom. Astar, bismillah, ñëwal. Astar.
Boo kattee ndey ma kat sa ndey, dégg nga.
Yow tojal sa torte ndey, ab góor jigéen nga. Man kuy poussé day du ma wax ak moom. Ramsa, ñëwal, bismillah.
Adamo, ça va?
Ça va, naka dëkk bi?
Ça va bien. Li nga wax moom sànq ni déglu naa ko, mais dëgg la moom, mais man moom damay wax te Yàlla tax. Am na un jour avant match yi di commencer, ma gis sina bu faatu mu doon ne pour ñu soutenir Bousso, mais à part loolu gisaatuma comme li nga wax mu expliquer naka la vote yi di demee ak nii lay kiiwee man.
Wala mu def benn live avant. Su ñu newul ci avant.
Waaw.
Avant c'est très normal. Avant c'est normal nga ne Bousso day participer, nan ko jàppale. Mais Bousso buñ ko jëlee ba mu participer ba dem, ana yow sa liggéey? Avant c'est normal.
Loolu moom gis naa ko balaa mu doon dem jàll.
Man am naa droit Ma ne Fatou Ndiaye dañ koo éviter, nan ko jàppale, point. Léegi moom jël nañ ko ba mu yegg.
Loolu moom mënoon na ko def.
Léegi ana yow sa liggéey ci jàppale bi nga ne nan ko jàppale?
Mënoon na ko def.
Ana yow loo ci def?
Loolu moom waaw.
Ana sa liggéey? Wax nga ñu ñun dem nan, yow foo ne?
Loolu moom dëgg la. Mënoon na ko dugal TikTok.
Foo ne yow?
Parce que am na visibilité foofu. Man moom sinap bi gis naa loolu, mais comme nu ñuy voté, man loolu si yow laa ko gisee.
Waaw, yow TikTok baa ngi nii, 5 millions la am. Fatou Ndiaye bu dugaloon Bousso ci barki Serigne Babacar Sy, Fatou Ndiaye mu dugal Bousso xajul ci ñag yi.
Nu ñuy voté ak nu ñuy mayee cadeau Billaahi. Dëgg la.
Li ma leen wax xam naa ko.
Kon
Fatou Ndiaye mu jël Bousso dugal ko, tourné caméra bi, wane link yi. Waaye xanaa yéen
Billaahi, kon Bousso bu ko neexee mu dem tëdd nelaw, du fa nekk sax di stressé wu. Man affaire bi ci yow laa ko gisee tey sax.
Waaye yow. Waaye muy nekk di yuuxu di stressé wu. Magam ju mu bokkal ndey ak baay nekk fi rakkam. Waaye yow.
Man ci yow laa ko gisee sànq ci suba sax pour ma mën a voté, jënd ay cadeau yooyu mun ko may. Sànq rek laa jóge ci jeu bi, mais li nga wax moom dëgg la, mënoon na koo def parce que àdduna dañuy jàppalante, rawatina ki nga bokkal tamit.
Buñ ko defo, ma ne ko, ma ne Bousso, Fatou Ndiaye buñ ko defoon nii du yegg fii. Li ma la wax xam naa ko.
Ba pare comme si da ko waru ko nëbbu, bu fekk peut-être mu def ko, mais bu doon man la tamit dama koy wane.
Waaw. Waaye lan lay nëbbu fii? Amul lu ñuy nëbbu de, ñun li ñuy gis la ñuy wax.
Loolu la. Comme si réseau yi lañ nekk te ñoo jël
Li ma seetlu mooy yéen sénégalais yëpp, may ma ma daaneel, xoolal, yéen sénégalais yëpp sonn ngeen ci Bousso. Yéen ñi bokkul ak moom ndey ak baay, yéen a gën a sonn Fatou Ndiaye. Barki démb ba tey nelawu leen, te man teg naa ci sama bët. Mën naa tudd tur yu bëri yoo xam ne mën naa ne yéeg fii remercier leen, kontaan ci ñoom, parce que maa leen gis, gisal leen sama bopp ne boobu ba tey nelawuñu. Joosa ak jabar ji ci la bokk, ki dëkk bari ci la bokk, ak keneen ak keneen ñu bëri. Fatou Ndiaye mii di nelaw ba suur, di lekk ba màndi, kenn du ko gis ci dara. Yéen ngeen di nelawu leen parce que victoire Bousso mooy seen ndam. Fatou Ndiaye du ci dara, am 5 millions abonné.
Dëgg la moom parce que ndamal Sénégal la ko même bu ñu ci lekkul naanuñu ci sax.
5 millions.
Ndamal Sénégal la.
5 millions mënoo ci sa mag dara. Waaw, bisimilah, ay sa ñëwal.
Loolu moom dëgg la, li nga wax moom kenn mënu kaa dindi.
Adamo, ça va?
Jërëjëf, ay sa ñëwal.
Ça va, ci loo ne?
Waaw, maa lay dégg, yaa ngi si jàmm.
Ah, lii moom ñaaw na de, ñaaw na trop. Wax dëgg Yàlla, Fatou Ndiaye moom mënoon na diwal Bousso moom, wax dëgg Yàlla, ndax bu gañee ñun suñu sak la ñun ñëpp. Ñaaw na de.
Man moom ci dëgg laay dox. Boo leen neexee nag après ngeen taf ma naan Adama dafa soxor, Adama day jaxase, mais ku bëgg dëgg, dëgg ñor la. Boo yéegee fi di nga xam ne li Adama waxee dëgg, xanaa nga bëgg leneen. Acca maam Jaara, maa ngi lay déglu.
Allo, waaw Adama, ça va?
Ça va, maa ngi lay déglu.
Waroon na ko jàppale de moom, waroon na ko jàppale de, ndax dara dafa fort de, luñ mën a jotee waroon na ko jàppale.
Non, man gaw ma ne sax dañoo jotee, xam naa kay day bañ maanaam Bousso comme que étoile bi dafa leer temps yi, te nit tamit du bëgg nit di ko raw.
Waaw, loolu mooy soxor gi rek. Xanaa xamoon nit da nga bokk ak moom tamit du la yéene.
Loolu laa jàpp.
Nit da ngay bokk ak moom du la yéene.
Waaw, loolu day am tamit. Waaw, loolu daal laa jàpp. Man nag du ma saytaane, dëgg rek laay wax.
Ok, baax na waaw.
Baax na, jërëjëf. Nday, ñëwal. Ça va, yaa ngi si jàmm?
Adama, maa ngi lay ziyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Aca bismillah, ñu ngi lay déglu.
Di la wax ne yow Sénégal donga la ñor.
Waaw.
Yow Sénégal donga la ñor. Man xol bi ma gis si yow, bu ko sénégalais yépp amoon, Sénégal neex. Yow da nga bëgg sa réew. Te gis nga doomu aadama booy dund da ngay bëgg fi nga bokk.
Man de ci dëgg rek
Adamo, kattal sa ndey bàyyi topp.
Man maa ngi nii ba Gambie, waaye wóor na Yàlla damaa dem.
Adamo, nekkal ndey góor Yàlla nga.
Bàyyi duul ak seytaane.
Yéen bala ñoo commencé dama ubbi seen lafal ndey ci suuf ndax ay seko ngeen.
Bàyyi li ngay jaxase.
Du ma wax ak yow, demal yow nga puusi day.
Kattal sa ndey
Bismillah nday, continuer, kenn duñu yàqal suñu débat ñun.
Dem leen pousser ay day.
Adamo, yow da nga mën, yow bul faale kenn koo xam ne boppam baaxul. Yow li ngay def lépp xam nga ko.
Dëgg la.
Yow Adamo, yow li ngay wax lépp ci lépp loo wax rek téere la.
Dëgg la.
Duñ ñenn ñi nag duñ ko nangu. Waaye yow lépp loo analyser ba xool ko ba taxawoo boor ba nga taxawee mooy téere bi. Sénégalais nag du nangu lenn li. Waaye man maa ngi nii Gambie, wóor na Xaadim Rasuul, maa ngi sama bitig waaye sama place aw ma wifi, damaa daw yónnee wifi ngir soutenir Maam Jaara.
Adamo Ndey Adamo yaay saytaane.
Yow fatal sa ndey, yow ak Kaliphone Sall, ngaayil Kaliphone Sall dugal ko sa tuunu ndey mu fay lame yaame di fa fecc bas cuun lay doon, dégg nga? Sa bunu ndey ngay ngaay jël Kaliphone dugal ko ci biir, bu ko defee muy mocc sa bunu yaay ji comme que dafa taab. Nday continuer, bu la kenn dagg, ñi si des naa leen gérer, yow continuer rek.
Kenn du ma dagg Adamo, xam naa ne ñoom seen bopp bëgguñu dégg, bëgguñoo dégg dëgg, bëgguñoo waaj a dégg dëgg. Yow loo fi def rek dëgg la, loo wax dëgg la. Parce que nag koo bokkal ndey ak baay, démb seetaan naa kii am laay fa moom mii Jaara, ñu di ko laaj naa ko loo xam ci Maam Jaara, mu naan suyee rek bëgguma daal wax loo xam ne damay énervé, damay wax loo xam sama jëkkër du ko gis. Démb ci laay fu démb bi ci guddi.
Dama ne la kii nday kii nday fay, mënumaa comprendre nga bokk ak nit ki nday ak baay, muy dem ci benn jongante boo xam ne sénégalais yi bokkuñoo ak moom nday ak baay, mais boobu ba tey nelawul parce que danoo bëgg mu indi victoire. Yow nga ëpp ay followers ci sénégalais yi, am ay millions de abonnés, jiitu ci yi ki nga xam ne moom mooy Bousso, gën a maîtriser Buffon te xam ñeg yi bu baax, nga xam ne boo ko tegoon loxo tey jii Bousso di dem di woowi MMK ba ciy xulloo, wala muy woowi am Kim Saliou, wala am Adama, wala Oji, wala keneen ak keneen, mais nga toog sa ruq, toog fi nga toog, mais ne Bousso ñoru la te ngeen bokk ndey ak baay. Sénégalais yi boobu ba tey nelawul, du dëgg du yoon, lii lay kaas.
Adamo, doguma la, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Gis nga bokk ndey ak baay dafa foor. Na ko doomu aadama yi xam. Tey Maam Jaara bu taxawee tey ba nit ñi xam ko, Yàlla ak moom mi moo tax. Kon bu ko Yàlla jiitalee moom mu dem sëy, rakkam jóg, magam jóg taxaw, moom moo ko war a soutenir balaa keneen. Te gis nga deret day dafa foor. Ñun fii la ñu toog. Billaahi wala Adamo, bi may daw di jëndi fleur yi ma yor yëpp jeex na. Li ma yor lépp jeex na ndax bariwul. Ma daw yónnee ko naam.
Ndey booba ba tey yéen a ngi gis Gàmbi googu nga dëkk. Barki démb boo Njaay la Fatou Njaay bas tun takk ko, ba mu ko takkee utiliser ko ci image am, bokkul ak moom ndey ak baay, jëkkëram la, am na ci droit utiliser ko ci image am, parce que image la koy doyee, dugal ko ci clip. Clip bi génn na, gis ngeen ko. Ndax Bass Thioung mos na jël Jaara Baas dugal ko ci clip? Déedéet, parce que Jaara Baas li nu koy doyee ak capacité bi ak Fatou ni mu nekkee international ak ni mu nekkee xale, nit ñi bëgg ko. Jaara Baas loolu nit ñi bëgg nañ ko, mais melul noonu. Mu xam ne moo ëpp visibilité, mu dugal ko ci clip. Loolay premier point. Deuxième point, mu gàddu ko yóbbu dugal ko ci Njaga Njaay yi, dóor ko ci kii yi car rapide yi, wàccee ko biir Gàmbi. Ñu ne doon def seen promenade Gàmbi pour dem concert, toj Gàmbi. Léegi temps boobu mu defal Bas di jëkkëram, xanaa mënal na ko ko mu bokkal ndey ak baay. Kii dañoo bokk ndey ak baay. Mënoon naa jël une heure de temps ci live, dëgg laay wax, daan ne soutenir leen ko.
Waa démb live na, démb ci guddi.
Wala mu def
démb ci guddi live na.
Waaw.
Waa démb ci guddi live na, ñu laaj ko mu ne bëgguma wax foofu, bëgguma àgg si leen, nañ wax suñ lii, nañ ko ñaanal, dem leen voté, foofa la yem. Moom mënoon naa soutenir magam, wax li mu war a wax, nit ñi fekk si ko, waaye nag moom la. Léegi nag àdduna moom, sénégalais leen mooy problème am, moom deretam dafa foor. Sénégalais dafa bëgg boppam. Billaahi wallaahi wa taalaahi, léegi laa jógee léegi ci bi, daf ma leer ba leer ma sénégalais caaxaanewu deretam. Man sama papa moo juddoo Sénégal, sama yaay Sénégal, waaye man Gambia gii laa juddoo, waaye Sénégal dama ko bëgg. Man bu ma waxee sax da nga naan Sénégal, Sénégal laa juddoo, juddoowuma Sénégal. Adamo, billaahi wallaahi, sénégalais dafa fokku deretam, dafa fonk boppam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yaa ngi may dégg? Nañu jàpp rek bu ne.
Ndey Fatou, demal naan ndox nag yow it. Acca ndey mu Serigne Fallou, ñëwal.
Adamo, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Acca, bismillah.
C'est la première fois ma yéeg ci sa live demandé yéeg. Wax dëgg Yàlla moom. Mënoon na koo defal bu dee benn vidéo la sax, comme ça ñu comprendre ni fu ñuy voter sax, ñu mën a comprendre fi ñuy voter pour voter. Ma dem ba tey.
Fallou, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Dëgg la, Fatou Ndiaye moo ma ëpp abonné, maa ko ëpp visibilité, mais maa ko ëpp maanaam nombre de vues ci live, ëpp ko visibilité. Mais dama ne la Fatou Ndiaye compte 5 millions bi mu yore, bu ci dugaloon Bousso, Bousso xajul ci ñag yi. Instant bi vote Bousso yi mi ngi ci 30 000. Maay wax ak yow, xam naa Fatou li mu mën, xam naa li mu mën. Bu ko defoon jàppalewul Bousso 11 000 vote.
Loolu moom dëgg wér dégg la.
ci ku am ci am compte bu 5 millions.
Yaa ngi nii foo toll di jàppale King Saliou, di wane link Telegram am bi.
Jàppalewu ko.
Man mii dama cee dugg abonné te ku loolu ku ko def ginnaaw Yàlla yow yaa tax.
Jàppalewu ko. Waay yow, jàppalewu ko, man communication laa xam.
Mais da koo waroon a jàppale même bu dee benn vidéo la sax, ñi xamul fi ñuy voté Voté ko.
Waay yow. Man ngeen di waxe.
Man dem ba tey maa ngi koy voté, Yàlla xam na ko. Ñi xamul fi ñuy voté ñu dugg voté ko.
Waaw, mais loolu lépp dama ne la Déglu ma, GIE ñuy GIE nii.
Dëgg Yàlla def
Ndiaye du fa dem maye cadeau. Léegi ma laaj leen Sénégalais yi, Pourquoi Fatou Ndiaye du télécharger compte am dem ci sëy maye cadeau, ñoo xam ne Fatou Ndiaye moo may cadeau bii magam? Sénégal yëpp seede ne Fatou ku baax la, soutenir la, comme ni ñuy tuddee King Saliou, naan King Saliou jërëjëf.
Aha, mu ngi noonu nag.
Spécial King Saliou, King Saliou mu amoo sa fay. Loolu Fatou Ndiaye moo fa waroon a taxaw place King Saliou.
Dëgg la moom.
Dëgg wala fen?
Fii moom amul lu mu fiy nëbb Ndax comme que mi ngi ci TikTok bi rek amul lu muy nëbb ci suuf.
Dama ne dëgg wala fen? Place King Saliou Fatou Ndiaye fa waroon a taxaw. MVP bi moo ko waroon a jël.
Waaw, amul lu muy nëbb ci suuf. Comme ñi naan est-ce que voteelu ko ci suuf ak est-ce que voteelu ko ci suuf.
Fatou Ndiaye moo waroon a jël MVP bi chaque match Fatou Ndiaye ko waroon a jël.
Fii amul lu muy nëbb ci suuf. Benn bu dee benn vidéo la sax da koo war a def ci kaw ba la magam.
Man waxati dëgg gars yi, nan bàyyi naa féq. Nan bàyyi naa féq. Waaw. Kii Abdou Thiam ñëwal, jërëjëf.
Adamo, ziar naa la.
Ñu ngi delloo ziar.
Li nga wax moom dëgg la. Man de bu fekkoon ne sama rakk ma bokkal ndey ak baay la, ma mel ni Fatou Ndiaye mel boobu ba léegi maa ngi taal sama live di ko jàppale, wax dëgg Yàlla.
Léegi nag dama lay laaj rek ngir Yàlla ak yonent bi, nanu àtte dëgg. Ñaata Sénégal nga gis ñuy taal naan dem leen voté ji ak di def ay vidéo, ñii dëkk Touba, ñii nekk France, ñii nekk fu ne? Fatou Ndiaye rek nga gisul mu def loolu.
Bari na. Man gisuma dara am, gisuma live fam, gisuma vidéo. Man sax aw ma, waaye dem naa ma maye fa la ma am.
Dara du ko ci def. Maye sax du ko def.
Dafa war a dem maye, jàppale ko, soutenir ko. Nit ki amoo lul sa deret.
Cadeau sax du ko génnee.
Loolu nag jaaduwut. Nit ñi nañ wax ak moom mu génn jàppale magam ji. Nit amoo lul sa deret, sa mag, sa mag dafa foor.
Après Déglu ma, après live bi dina def effort ndax day bañ lu ñaaw. Sama live xajul ci kenn, toogal seetaan rek.
Incha Allah, jërëjëf.
Après live bi, après live bi may def nii, Fatou Ndiaye mooy kiy def effort pour Bousso.
Incha Allah, yal na Yàlla fay la.
Déglu di seetaan rek ba après live bi nga xool.
Incha Allah.
Fatou Ndiaye mooy kiy def effort.
Ah, na def waay, yal na la Yàlla fay Adamo, jërëjëf.
Man ci dëgg laay dox. Babs, maa lay déglu. Queen, bisimilah, ñëwal.
Adamo, ci loo nekk?
Ça va, maa ngi ziare, naka dëkk bi?
Ça va, alhamdulilah.
Aca bisimilah, maa ngi lay déglu.
Yow Adamo, billaay li nga wax dëgg la. Fatou Ndiaye dafa war a génn dem voté ji. Gis nga Mame Bousso moom rak magam la, moom moo fa war a jiitu avant sénégalais yi nii ñi ñi di ñëw sax. Ñun moom moo ñu fa waroon jiitu. Moom am na loo xamante ne nii mën na koo mën a ay gaynde yi fa nit yi di maye, ñoom King Saliou, ñoom Tata Jési, ñëpp li ñuy maye moom war na koo mën a maye moom tamit.
Déggoo Ma la xanaa Queen, MVP bi maanaam ki dàq maye Fatou Ndiaye moo ko waroon a jël.
Merci, merci.
Yéen xamu leen nit ñu koy jàppale.
Comme ni ñu nekkee foofu noonu
Sama mag ji de Ibrahima bu duggoon ci lii ngeen xam ne Adama du nit. Chaque match maa ngi ci MVP bi.
Billaay.
Cadeau yi dinaa télécharger man 10 millions pour moom mu am ndam. Waxuma Sénégal de, moom ndamam.
Waaw kay, ñun ñi nga xamante ne bëriwuñu ay abonné, amuñu benn visibilité bi sax, ñoo ngi dugg di voté, di maye lu ñu am. Moom kenn waru ko fa woon njëkk ndax moom mbokkam la, deretam la. War a def vidéo tamit, def ci comptam vidéo, daal di wax nit ñi pour ñu dem jàppale ko ndax doomu sénégalais la. Xam nga ñun sénégalais yi dañoo mën a sot. Heure bu waree jouer ñoo ngi fa. Te may waxaale tamit comme ñii bu ñu jouer, ñun bu ñu mayee ba pare, keneen ku war a jouer, ñun nañ téye suñu ay cadeau, téye tapotage yi, bàyyi ba Mame Bousso di nga xamante ni moom mu ngi jouer, ñun ñuy door a envoyé ay cadeau, def suñu tapotage. Bu Fatou Ndiaye ñëwul moo xam, mais l'essentiel ñun suñu devoir
Mais daal en tout cas dafa bon, dafa soxor. Xam nga lu tax?
War na, mais billaay man nag maa ngi naan sax est-ce que nekkul.
Xam nga lan la? Fatou Ndiaye dafa xeeb ñee. Maanaam dana ñee du ma seen moroom, level bi dafa aju, da leen a xeeb, moo waral joué wu fa. Fatou rus naa jël kontam sax télécharge joué magam, ñoo xam ne Fatou Ndiaye fa joué.
Te xoolal man
Serigne Babacar rus na ko parce que da leen a xeeb.
Nekkul sax, xam nga diggante ma nga rakk moom kenn mënu see wax dara, mais boo day bañ visibilité bi mu am.
Kenn mënu cee wax. Man moom man ci dëgg laay dox, man waxuma pour saytaane.
Loolu lay bañ, mais nañ dem voté ji.
Léegi kii nu mu tudd? Kii nu mu tuddati? Adji Sarr, bisimilah, ñëwal. Merci beaucoup Queen.
Maa ngi nii, ma ne taalibe Aboubacar Sy bi nag, kaay ma waxal la, yow sa xol dara new ci. Yow dangaa bëri xët-xët nii rek, mais kaay ma waxal la nag aada, yow aada nag sa xol dara new ci. Ndax sànq gis nañ compte bi nga ko compte Mame Bousso bi nga ko gënee, da nga ko gën a tëbal. Affaire yi gën a jóg.
Dama ko dugg rek nit ñi dem.
Wax dëgg Yàlla, waaye kaay ma waxal instant bi xam nga mi ngi doon live, yow tam bu live yow tamit nag tapotage day wàññeeku. Du dëgg. Ah yow nit ñi xam nañ ne yaa yow yaa vraiment compte bi normalement ci compte Mame Bousso la ñu waroon jël dugal xaalis bi. Li nga wax lépp dëgg la. Normalement foofu lañu waroon voter.
Non, fi mu toll nii li tax ma taal sama live bi sax tey pour Fatou Ndiaye mii la. Fatou Ndiaye
dëgg la. Waaw, mais lii yow li nga wax yëpp dëgg la. Yow sëñ Babacar Sy moo tax nit ñi bëgg la, sa xol dara new ci aada coq yaa baax. Barke Rasulilaay. Yow lañ bëgg.
Acca sa cokk yaay ci suuf.
Eh Adamo.
Acca bismillah Babs.
Loo nekk siyaar naa la Adamo.
Adamo si loole.
Adamo. Adamo, li ngay wax yëpp dëgg la parce que jeu boobu muy jouer, bu ko doon jouer si contrat day am xaalis.
Waaw kay.
Dañu wax na dëgg, mais tey jii Fatou Ndiaye visibilité bi mu am, ñun si TikTok bi lañ nekk te gis nañ façon cas yu ne ay centaine de millions lay génne. Ay centaine de millions la affaire bi di génne. Gis nga Fatou Ndiaye donte bu yorul cadeau, mais bu taxawoon def benn live bu ndaw wax si, billaahi, donateur yu mag dañuy taxaw xool ko si xam ni kii rakkam la, frère am, ñëw suyel ko, gañal ko. Mais li mu def ñaaw na trop trop. Démb taal na live fam, mais waxul si loolu.
Waaw, dégg nga.
Xam nga lan la wax? Sama jëkkër dafa dem jouer ji, bu ngeen ma gisee live rek sama jëkkër moo dem jouer ji. Loolu la taxaw wax si.
Dégg nga.
Franchement parler, Adamo, lancé bi nga nekk dafa baax parce que Sénégal nga fi nekkal, ñu ngi ci suuf di la tapoteel. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Babs, merci beaucoup. Poumon, ñëwal. Poumon Lili, Poumon yaa ngi fi? Acca, Poumon day nelaw xam naa. Soxna Saari Xaat, ñëwal de. Tantim, ñëwal, tantim Gucci.
Adamo, merci en tout cas, vraiment kontaan naa ci yow. Man de damaa choqué, Fatou Ndiaye kenn waru koo jiitu foofu franchement. Kiné Ndiaye sax mi ngi joxe cadeau. Man dugg naa ci liste yi.
Waaw, Kiné Ndiaye man gis naa ko, man naa
dugg naa ci liste yi, man pour man Fatou Ndiaye moo waroon nekk
gis naa ko wax dëgg Yàlla, Kiné Ndiaye moom mention spéciale.
Franchement, Yenn yi kenn xamul lan la, wanaa sama jëkkër, sama jëkkër.
Babacar Sy, gis naa Kiné Ndiaye.
Wax dëgg, xanaa magam dara la gën a fort nga jàppale sa mag.
Portable na, man gis naa ko.
Ñun bokkuñu Bousso dara, ñun dañuy def pour Sénégal, mais moom kenn waru ko woon Kenn waru ko, mais en tout cas merci, yow daal moom jàmbaar nga, sa xol rafet na, merci beaucoup.
Kiné Ndiaye moom gis naa ko. Jërëjëf, ñoo far.
Salut Adamo.
Ça va, nu mu demee?
Ça va bien, sànq ba tey maa ngi seetaan sa live, li nga wax moom dëgg la.
Non, man moom ci dëgg rek laay dox, ku ma mere ci dëgg nga ma mere, ci kii nga ma mere.
Billaahi dëgg la de, loolu moom dëgg la. Fatou Ndiaye moo fooroon jiitu ñëpp moom. Kiné Ndiaye depuis démb ba léegi ak Njoosa ba léegi ñoo ngi aimé di partager di may ay cadeau yu amul fenn. Fatou Ndiaye ba léegi kenn gisu ko, kenn déggu ko.
Doo ko fa gis. Parce que Fatou dafa soxor.
Billaay topp
bëgg bëgg lu Bousso mais bëggu ko. Parce que Bousso sénégalais yi jox nañ ko bopp te pour moom Bousso day wàññi visibilité am ci réew mi. Loolu rek a tax.
Mais loolu mënul nekk.
Waaw, loolu la foog nag te ñoo bokk ndey ak baay, nit ki da nga koy jàppale.
Billaahi loolu moom am na solo. Fi nga nekk fu baax la, bu fa jugee de.
Waaw. Ay ca léegi kati su bismillah ñëwal.
Ok, merci.
Adamo, ça va, si loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Ça va, naka dëkk bi?
Ça va, alhamdulilah. Adamo, li nga wax yëpp dëgg la, mais Fatou Ndiaye tey jii ni mu mel ak Bouvane bu ci affiché woon de trop, est-ce que duñ bu gañ ma bu sa gañee duñ ne combine la?
Lan moo ci yoonam?
Ni nga koy gisee, ñun ni ñu koy gisee. Non, non, mënu ci affiché de trop, mënu ci affiché de trop.
Day jàppale magam nga naan accès de trop.
Mi ngi joué ak yeneen faux compte.
Non, non, accès de trop boobu, accès de trop, accès de trop lu ci yoonam? Yow kii di écho kan la? Yow kii di écho kan la? Tajal sa cott nday Rokhaya. Kati, yaa ngi may dégg? Kati, Kati, Kati.
Dégg, maa lay dégg.
Dama bëgg nga déglu ma, mu wax la waxu bi. Fatou Ndiaye ni mu melal Buffon, loolu problème la moom ak Buffon. Zey ay vote ñoo coy compter ak ay cadeau. Mooy li ni maye ñu di ko gis, li ni gis moom la ni compter ci live foofu, amul sàcc. Bala ñoo këpp live bi lan naan Fatou Ndiaye fu Bousso nangam ci ay point la am, amul lu ñu utilisé ñoom ña fa nekk.
Loolu yëpp dëgg la, mais dama ne mën na am mi ngi joué ak faux compte bu ko ci affiché de trop, kon li nga wax dafa international si côté boobu.
Yow tojal sa cott ndey ci suuf waay, nga may wax ay faux compte. Fatou Ndiaye lu muy doyee faux compte? Ku bëgg a dimbali sa mag looy doyee faux compte? Looy làqatu mel ne dëmm wala ndooxóor waaye kattal sa ndey waay. Leenaa ñëwal.
Adamo, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Sa cott ndey waay, yéen du ngeen nitu dëgg. Bisimilah.
Yaa ngi ci jàmm? Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla, ku nekk ñaan nga Yàlla boo amee sa mag wala sa rakk mu nekk ci dara nga génn jàppale ko, parce que ñëpp loolu la ñuy ñaan Yàlla. Tey ku sa mag nekk ci dara tey yow yaa ci waroon a njëkk a fës, mais waruloo toog di xaar ba nit ñi di la ko xam bala ñu di la laay fal, c'est pas normal. Donc na génn ci li mu nekk te mu dem jàppale magam. Man donc loolu laa amul lu may participer, merci.
Waaw, jërëjëf. Yow mu Sénégal yi nekk démb ba tey nelawul, moom muy nelaw di naan di ànd ak jëkkër ji da ci kaayu. Gisoo ko mu def vidéo li ma ci fekk sax da ko ci fekk. Fatou Ndiaye maa ko gën xol parce que man dama def live tourné caméra bi, Sénégalais yi seetaan ngeen ba ma defee live ni vote yi yokko si seen kanam yéen ñëpp. Ba ma defee live tourné caméra bi, xool leen vote yi, li ma mën ci Bousso sax da ko ci mën. Ngeen nekk fi di amerde waaye nag kat ndayam yéen ak moom, man ci dëgg laay wax. Bébé Eva, ñëwal.
Salaamaaleykum Adamo, ci loo ne?
Waaw, yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi noos. Fatou Ndiaye moom loo def du yoon, damaa xool ci commentaire ba sonn gisuma ko fenn, dañ kaa war a woo wax ak moom. Man moom dama kaa mere, mere naa ko trop, lu mu def du yoon, sa mag di jouer nga bañ a doo ñëw, loolu moom du yoon.
Non, non, mu ñëw sax du problème. Même bu fekkente ne ñëwul ci sëy amul problème, mais bu def lu tolloog ci quatre vidéo, te vidéo bu ne dama bëgg mu def ko comme ni muy defalee bas publicité, di ko defalee Stamp People wala Stampol ñiy defar lëf yi, di ko defaree ki nga xamante si nii moom mooy li gis ngeen korite gi, publicité yi def ni mu jàllee te am maanaa, loolu mënu ko ci Bousso.
Dëgg la kay. Adamo, sànq yaa wax ñëpp dem voté ji. Te instant bi vote bi dafa gën a serré, Togo mu ngi gën a yéeg. Te sànq ba nga waxee ñëpp a dem voté ji, ñëpp, ñëpp, ñëpp a dem voté ji. Yow moom mention spéciale pour yow. Mais pour en cas Bousso jël kii, xam nga House of Challenge du c'est la première fois, am na Sénégal yu yàgg yàgg di dem. Peut-être Sénégal yi nuñ joxee Bousso bopp moo tax affaire yi ëppee loxo nii. Lii à chaque fois ci téléphone Bovan yi lañ koy jouer lépp, parce que mënuñu koo jël di ko jouer ci téléphone Bousso, loolu c'est impossible.
Non, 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 loolu
parce que moo leen di daggal billet, moo leen di jox réservation.
Muy mama, réservation hôtel jërul sarab ndayam. Sénégal Afrique du fa dara.
nag
Du fa dara, d'accord ma ak yow côté boobu, génn naa ci game boobu.
Waaw, kon baax na. Waa léegi xoolal.
Yow ñëwal ci Fatou Ndiaye rek bañ a dugg.
Waaw, may naa la loolu. Léegi yow man Fatou Ndiaye aw ma lu may wax ak moom, comme que yow wax nga ba vote yi gën a yéeg, yow dañ lay ñaan rek nga wax mu gën a yéeg, parce que Bousso suñ doomu réew la. Bu pertee ñun la perteel, bu gañee ñun la gañeel. Foofu moom gën faa insister ngir Yàlla rek, dégg nga. Jërëjëf. Après
léegi wàccal naan ndox nag. Dinañ insister ci Bousso, mais magam ji na insister moom it ci Bousso, parce que ñoo bokk ndey ak baay. Li ngeen di def di wër plateau yi di sonnee nii sax di défendre Bousso, Fatou Ndiaye mi du ko ci fekk, mi ngi jàpp boppam. Moo tax yéen a gën a sonn, nan nangu dëgg bi. Yéen a ngi yéeg di wax rek di xuloog man sax, comme bëgg ko jàppale Bousso, kii du ko ci fekk. Talul Bousso moom, mi ngi ci leneen. Lii mooy dëgg, nan wax dëgg, talul Bousso, mi ngi ci leneen. Yéen nag nelawu leen sax, laay bu ni laay falee Bousso ngeen dugg mel na ay seko. Dinaa bokk ak ni ndey ak baay, yor 5 millions, ëpp ay follower ci àdduna bi, muy toog di souffrir naan woowal leen ma MMK, ci leen ko, yónnee leen ko Adamo, yónnee leen ko.
Adamo, ça va?
Ça va, maa ngi lay déglu Fama.
Yow ne yaa ngi si jàmm. Vraiment li nga wax moom lépp dëgg la. Parce que Fatou Ndiaye affaire yi kenn waru ko si war a jiitu. Ñun ñoo bëgg neen Bousso lool, ndax man voté naa ba sonn bëgg kii bi ñëw Sénégal. Mais Fatou Ndiaye bu dugalee vidéo balaa am 24 heures day am ay millions de vues. Moom rek moo mënoon a jàppale Bousso wala mu wax li xew ci kii bi, ci challenge bi bala moo dem.
Gis nga Fama, Fatou Ndiaye bu jëloon temps.
Bousso léegi pour fi toon ni Bousso dafa découragé ndax xamutoon lii lay demee.
Non, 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 moom day taxaw ci live bi sax mel ne luy jooy.
Ah.
Day taxaw ci live bi mel ne luy jooy, seetaan naa ko de.
Waaw, Bousso dem na six
Léegi nag Fama, dama bëgg nga ma wax la lu am importance. Fatou Ndiaye bu defoon vidéo am jël taawam ne Sénégalais yi bëgg a votel Bousso, nii ngeen di def de boto comme ni ko Josa di defee ak ñeneen ñi. Fii ngay dugg, da ngay laal lii, monté ko comme ni muy defalee publicité nag laa wax. Defarkatu lëf yi ak.
Dëgg la, dëgg la.
Weeru koor gi gis nga ñaata vidéo décoré la Fatou Ndiaye def, décoré ko ba mu rafet, génne ko ci ay publicité. Seetaan nga ko ci compte am. Bu ko defoon benn ci Mame Bousso rek, jël taawam noonu benn ci Mame Bousso, Mame Bousso lekk na ñag yi. Kii kay maa leen ko wax. Benn ci Mame Bousso jël taawam comme ni ko defee rek, lekk na ñag yi.
Dëgg la wax. Parce que ñun ñi, man mi dama voté ba bëgg dee si Mame Bousso. Aw ma cadeau yu ma ko may de, mais voté naa. Ndax bëgg naa mu ñëw mu indaale ndam li, parce que dem na ba pare, xam naa ne xamutoon na moom lii la fay fekk. Xamu ko woon, mais neen ko soutenir rek, comme que xas na ba kiwee nii, nañ di ndam li rek, mooy loolu.
Baax na, jërëjëf Fama, kontaan naa. Wàccal noppalu, noppalul. Soxna Dior, bismillah.
Ça va Adamo, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, yaa ngi am tawfeex?
Ça va, alhamdulilah. Mais Fatou, est-ce que tamit duñ ko woo wax ko mu ñëw carrément dimbali magam, comme que mu ngi nekk nii instant Bousso dafa stressé. Boo leen gisee Bousso ngeen xam ne instant bi dafa stressé carrément, mënatul wax instant bi, dafa mel ni kuy jooy.
Bokk ak nit ndey ak baay di ko seetaan ci fii rek laa
Bu gisoon rakkam que moo ngi si wetam di ko message li comme nit ñi ñun ñi nga xam ne bokk jox moom day ak bàyyi nit ñi def sax au moins loolu dina ko soulager. Mais nañ ko wax, nañ ko woo, nañ ko wax mu ñëw soutenir magam.
Ah, loolu de mooy yoon. Man mais man de
dëgg Yàlla. Nañ ko wax mu soutenir magam.
Sama dëgg yi may wax du ma ci génn. Kuy mer bu la neexee nga mer, sama yoon newu ci.
Loolu kañ wax dëgg Yàlla li moom amul lu su nit di mer.
Man sa suba ba tey maa ngi def ay vidéo, Sénégalais yi ànd ak man, ndax bu ma nekkoon ci ay jaaxaan du naan ak man, ndax man lañ gën a yeb.
Moom nag wax dëgg Yàlla man moom loolu laa bëggoon wax, na ñëw Mu soulager loo magam, ndax instant bi Bousso dafa stressé. Ñun sax dañoo stressé, wax dëgg Yàlla. Ndax ñun Sénégalais, wax dëgg Yàlla nag, lu laal suñu réew laal ñu. Na ñëw, na ñëw soutenir magam. Man loolu laa amoon pour wax ko.
Kontaan naa, merci beaucoup soxna Fatima, ñëwal.
Adamo, ça va, noo def?
Ça va, lépp jàmm.
Bilaay Adamo, dama laa bëgg ndax dëgg gi ngay wax.
Jërëjëf.
Bilaay, bilaay, man Bousso dama ko yërëm sax. Dama xam ne ñun ñi nga xamante ni duñ si dara, xamuñu Bousso, xamaanuñ Bousso, mais affaire bi rek, tellement que Sénégal, boo nee Sénégal, ñëpp seen xol day jóg. Asima Fatou Ndiaye mi nga xam ni ñoo bokk benn deret, man affaire bi dafa ma
Fatou Ndiaye nag, kaay wax leen Sénégalais de, Fatou fayul naar bi xoromam. Xam nga lu tax? Boole nañ ko ci ay affaire ba tey, ñu dem fotel ko mu indi ndam li, barki Serigne Babacar Sy. Boole nañ ko ci ay yëf ba tey, Bousso, maam Bousso bii soutenir ko, billaay di def ay vidéo, seetaan naa ko. Barki Yàlla.
Man de Yàlla xam
billaahi fayul maam Bousso li ko def. Li ko maam Bousso, billaahi bu fekkee seetaanu ma ko, Yàlla naa dee. Boole nañ ko ci ba tey, maam Bousso di def ay vidéo pour di ko soutenir. Billaahi wallaahi wa taalaay. Fayul de.
Man de Yàlla xam na ne
fayul naar bi, fayul naar bi xoromam de.
Loo wax ma dem defi loolu.
Fayul naar bi xoromam.
Man dama bëgg sama réew, dama bëgg sama réew, lu muy xëccoo rek ñun ñu jël gàddu gi, Yàlla xam na ko. Ok, Merci.
baax na. Jërëjëf, kontaan naa. Dada, bismillah, ñëwal.
Adamo, ça va?
Waaw.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, yaa ngi si jàmm, ñu ngi lay déglu.
Fatou Ndiaye, li nga wax mooy dëgg gu wér péng. Fatou Ndiaye, lii soxor lay bëgg a nuróol sax, parce que nag yow boo nekkee ci sénégalais yi ñu bëgg la, jox la bopp, sa mag di dem di jongante jongante bu mel nii, da nga koo war a dimbali, soutenir ko, parce que ñun ay sénégalais dong lañ, suñu compte yi amul benn visibilité, te ñoo ngi ci réseaux sociaux yi di ko jàppal. Man ci suba ba léegi damaa tapote ba sama loxo yi des ci. Fatou Ndiaye, lii moom soxor la dëgg rek nga ko wax nag. Ku naan Adamo dafa bañ Fatou Ndiaye.
Bu leen neexee après ñu laay fal ma ne Adamo dafa
soxor. Dañ la laay fal, bu ci bañ dara, soxor baaxul, nit da ngay bëgg si nga bokkal. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Aca bismillah, bébé Soda, ñëwal.
Adamo, ça va, noo def?
Ça va, maa ngi lay déglu. Bismillah.
Vraiment tey moom dëgg rek nga fi wax, barki yonent Yàlla Muhammad. Parce que bokku ndey ak baay dafa neex. Soo yeewoo ku nekk dem. Li moom vraiment dafa ëpp moom. Tey moom ñëpp yow lañ àndal. Tey moom ñëpp vraiment yow lañ àndal. Ci dëgg rek nga nekk. Dafa jaaduwul sax nag. Merci beaucoup, loolu laa amoon ci moom.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Bëgg yaayam, ñëwal.
Ouais, Adamo, ça va, comment tu vas?
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
En fait, man balaa tout maa ngi soutenir Bousso, di ñaan Yàlla mu gagné ko, parce que ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañ, comme que raayo lay jëli, man damay woo doomu sénégalais yëpp ñu votel ko te bañ a xool ci Fatou. Ñun nañu xool ni suñu drapeau moo fa nekk rek.
Non, non, ñun xool Mais dañ koy wax dëgg, kenn xoolul ci moom fii.
Et on le représente.
Dëgg yi ñu war a wax dañ koy wax, kenn xoolul ci moom.
Si, si, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Xëy na tam bu la déggee moom dina def li ko war. Parce que dama jàpp ne peut-être moom dafay notoriété am day wax naan warul mën a dépasser na lii daal, genre looloo tax.
Loolu laa la wax nag, très bien, yaa ngi doog a ñëw.
Voilà.
Léegi loolu la nag, loolu la, loolooy wax ci moom la Sénégal yi comprendre, da leen a xeeb.
Voilà, voilà.
Waaw kay,
seulement dafa pesé boppam quoi, dafa pesé boppam.
Waaw kay, très bien.
Fii dépassé na ko te rakk ji mag ji moo fa toll.
Waaw, foofu la.
Moom voilà, du fa def benn luñ koy gisee mala nuñ koy kiyee. Xam nga fi ma waxee? Pour may buzz non seulement kële, mais aussi day mel ni dafa toll rakk ji, day mel ni maanaam dépassé wul woon fi mu nekkoon. Léegi loolu dañ ko koy comprendre rek. Léegi ñun sénégalais, ñun ñi nga xam ne tey ñun on est là pour Bousso, voilà, ñun nañu jël suñu loxo, suñu kéemtalaay kattan, jàppale ko Bousso pour mu mën a indi ndam li Sénégal. Defe naa loolu rek mooy li am solo, su ma juumul.
En tout cas daal, King Saliou mi nga xam ne mooy jël MVP, ñoom Gambien yi dafa joué. Fatou Ndiaye mii la waroon place su MVP bu ñëw ci jeu bi, Fatou Ndiaye moo ko waroon, moom mii la waroon.
Si, si, non, Kim Saliou aussi tamit aussi ñu ngi koy jàppale bu baax parce que ku bëgg Sénégal la. Parce que bu ko neexoon tey mu téye loxoom. Mais le fait que tey à chaque fois Bousso mi ngi ci raaya bi
mu nekk moom jubóowul ak Bousso de. Gaa yee ko woon di ko message rek mu dem, jubóowul ak moom de.
Si, si, dafay wane ni réewam da koo soxal rek. Si.
Waaw kay, dama bëgg mu leer, jubóowul.
Waaw, mais nag dara li sénégalais yéen ñëpp maa leen di ñaax, xoola bu ñu xool ci dara, nañ xool ci ni Bousso dafa yor suñu raaya, nañ ko jàppale mu jël ko. Man daal loolu laay wax. Adamo, jaajëf nag ci li
Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Su ko ñëwal, su ko ñëwal.
Maaleykum Adamo.
Ça va, ñu ngi siyaare, bisimilah.
Man de li ma ciy wax rek mooy sénégalais yi daal nañ jug jàppale Maam Jaara. Te gis nga Jaara nit ku baax la, boo xoolee xam ne xol bi dafa rafet, nitu kase la, nitu kase la. Mais liñ naan mbokk ndey koy jur, loolu amatul. Barke Seydina Muhammad, mbokk ndey koy jur amatul. Te Fatou wane na ko tey. Waaw.
Nanu woo Fatou Ndiaye rek.
Fatou Ndiaye na ko, bu ñu xool Fatou Ndiaye, ñun sénégalais yi nañ ko jàppale. Waaw, Adamo, yow li nga def rafet na. Waaw.
Man de li ma ci def as néew, Fatou bu ko ci defoon, ndax man dama ne taj sama live tourné ko rek 8000 yéeg, 10 000 yéeg, te Fatou Ndiaye bu defoon loolu vidéo.
Dama cee kontaan.
Waaw.
Li nga ci def dama cee kontaan vraiment. Rôle bi nga ci def, Fatou Ndiaye moo ko waroon def.
Du ko def de.
Ndax macha Allah Yow yaay tiktokeuse bu ëpp abonné si Sénégal ba pare sa
5 millions la am, 5 millions kenn amu ko, 5 millions moom rek moo ko am, quasi 5 millions.
Nga war ci def 5,9 millions d'abonnés nga am, nga war ci def communication, def ci say vidéo comme ni ngay defaral sa jëkkër. Man bii moom dem si compte depuis bi su guddi maa ngi koy xul, depuis dem ci guddi maa ngi koy xul. Donc nag Fatou Ndiaye, gën a sa ruq bi, nga bàyyi sa pata pataara, nga ñëw dimbali sa mag. Loolu mooy wax ji. Waaw, balaa ngay
Ku fi wax leneen daal naa fekk nga. Ku fi défendre bay wax loo xam ne ni du dëgg, naa fekk nga. Waaw.
Da sa mag fu ne xuloo boo dugg mu dugg si, lu ne mu dugg si.
Billaahi, te da ko soutenir, soutenir yu bëri, man gis naa yu bëri mu ko soutenir.
Merci beaucoup, merci.
Baax na, jërëjëf. Ngoné Maam Jaara, ñëwal, bisimilah. Ça va, ñu ngi lay déglu.
Ah, man de xam naa li ma la wax.
Man billaay damay seetaan.
Billaay xam naa li ma la wax de.
Ku dégg da nga xam dëgg rek nga wax.
Sarax bu de fekkee Mu dem.
Yaa ngi dégg Fatou Ndiaye li mu def dëgg du man moom awma leen lu ma ko man, mais dama tapoté tapoté ba sonn. Bu waxee nag partage, sama yaram day daw, dina partage leen, partage leen. Jibril sa bu dugg, Jibril sa day dugg sa ko may ay kii, ay poisson. Pas normal. Magam rakam bi du mu def barke man dem li ngay wax dama ciy jooy, man fi may toog damay jooy parce que dëgg rek nga wax, su xol lay dugg. En tout cas Fatou Ndiaye bu ñëwee fekk ñu ko, bu ñëwulee fekk ñu sax. En tout cas ñun daal ñu ngi derrière Mame Bousso, moom rek la ñuy topp, topp ñu keneen. Man moom bu wàccee man damay wàcc rek ñëwaat ci yow seetaan si dara. Bu yéegi ma
Jërëjëf, kontaan naa, kontaan naa, jërëjëf. Ami, bisimilah, ñëwal.
Billaay aada, instant bi jeu bi yaa ko téye nii, insister si vote yi. Instant bi yaa wax dëgg, Sénégal yëpp ñu ngi sa ginnaaw, yow mi yaa wax dëgg, yaa nekk si dëgg.
Jërëjëf.
Insister si vote yi.
Bon, vote yi moom dinañ voté moom incha Allah, man du ma ko seetaan, mais nag danañ wax dëgg Fatou Ndiaye
Li nga wax lépp mooy dëgg. Yow instant bi fi mu ne nii xoolal, focusel si Bousso rek, lépp lu nga wax mooy dëgg, yow lépp loo fi wax dëgg la.
Baax na, jërëjëf, kontaan naa, kontaan naa Ami. Aja Khady, bisimilah, ñëwal.
Ah, Adamo, ça va?
Bisimilah, ñu ngi lay déglu Khady.
Yéen si jàmm?
Waaw, ça va.
Yëpp Fatou Ndiaye mi wérut, barke Yàlla. Man xoolal suñ téléphone waa kër yëpp laa jël, wallaay ansi di toppate di maye kër, wallaay ansi damay xool Jaara ba si kanam di jooy. Fatou Ndiaye wérut de, na génn jàppale rakkam ji.
Noonu de Josaade moom ni Josaade bokkut ak moom ndey ak baay, mais ni mu sonne.
Ah, en tout cas daal doy na waar lii miinu ko bokkul kanaa koo bokkal koñ rek laa la wax de su jugee
Te nag Fatou Ndiaye ko gën miin fuuf, moo ko gën a xam ni muy demee, gën ko koo miin. Xam nga lépp fii la jaar, waaye dafa iñaan.
Dafa iñaan, bilaay dafa iñaan. Adamo, wax ko ci kaw.
Fii la jaar.
Dafa iñaan, man loolu laa amoon lu ma siy wax.
Baax na, jërëjëf, kontaan naa. Soxna, bisimilah, soxna Jaara.
Waa kay, jërëjëf.
Soxna Jaara, ñu ngi lay déglu. Soxna Jaara xam naa nekk. Fatou, ñëwal, Fatou Sagna.
Naa la.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Man de xam naa ne bu du woon yow moom du ma nekk fi di jël samay baaraam di tapote, ndax Fatou Ndiaye mi war a jël magam jàppale ko di topp góor. Man ne man wax dëgg fa Yàlla, góor jaralu ma ko, soo bëggee dégg dëgg.
Non, non, jëkkëram la sax, am na ci droit, mais problème bi mooy li mu defal jëkkër ji mënoon na koo defal ku mbokkal ndey ak baay.
Waaw, mais man moom bu du woon yow moom sama baaraam yi maa ko moom, ndax du ma tapote ba muy métti.
Non mais Fatou, lu jëleen ko soutenir rek, ngeen voté, dugg ci lien bi. Bu ngeen demee compte Bousso, ngeen bës lien bi, ngeen voté rek. Comme que dugg na ci ba pare moom, nan ko jàppale bañ cee xaar ay Fatou, mais Fatou moom dina dégg ay dëgg moom.
Dina dëgg, dina dégg daali de bu soobee Yàlla moom, mais bu du woon yow moom sama baaraam maa ko moom.
Non, non, jàppaleen ci rek, yaa moom sa baaraam.
Ko jàppale ndax yow.
Jox ko Fatou, jërëjëf.
Loolu amul benn problème, merci.
Naa Fatou, jërëjëf. La princesse, ñëwal.
Adamo, ça va ci loone? Adamo, gàcce ngalaama, gàcce ngalaama.
Jërëjëf.
Man Bousso tey dama kaa yërëm, yónnee naa ko sax benn baleñ, dama kaa yërëm.
Looloy àdduna.
Xol bi dafa fees.
Jërëjëf.
Billaay dañ ko jàppale waaye kee moom xoolal buñ ko sax sóoraale, mais Adamo yow kenn du yow, yaay général de.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf, sant nañ la, gërëm nañ la, sa xol ba dangaa dafa rafet.
Princesse, merci beaucoup, jërëjëf. Aïssa Thiam, ñëwal.
Adamo, dama kontaan si li nga def.
Jërëjëf.
Dama kontaan si yow de trop sax. Yàlla la Yàlla fay.
Kontaan naa, merci beaucoup.
Merci.
Nit ku baax nga, jërëjëf, jërëjëf. Betty, ñëwal, bisimilah. Betty. Betty, yow da ngaa bëri rumeur. Madame Fall, bisimilah.
Allo Adamo, ça va?
Waa, naka dëkk bi?
Ça va bien.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Kontaan nañ ci li nga def de Adamo. Wóor na Yàlla kontaan nañ. Li nga wax moom dëgg la, Fatou Ndiaye war naa génn soutenir kiiwam, magam.
Jërëjëf.
Ndax ñoo bokk ndey ak baay.
Man de loolu laa jàpp.
Waa Europe fii ñun dañoo sonn, ñun ñëpp ñu ngi voté. Man mi tey sama 100 euros laa voté.
Waaw, vote yi dafa seer.
Waaw.
Fatou Ndiaye, waxuma la mu nekk ci vote yi, mais moom dafa war a na ñëw tey jii. Moom bu man bu ma doon mën a di làqatu naan maa ngi ci vote yi sax, du ma ko def. Dama war a fësal sama bopp. Ni ngay fësalee ca bopp mooy MVP ci sëy, ñëpp xam ne Sénégal gis la xam bët mën a wax. Maanaam vote yi kenn du mën a xam ku voté, parce que vote yi bu vote du ko tijji, kenn du xam ku voté. Mais bu dee sëy yi dinañ mën a xam ne Fatou Ndiaye ñëw na, wala boog def na vidéo, wala dugal na lien bi, wala wax na Sénégal ñu ni photo. Foofu la Sénégal yi di sukkandiku wax ci Fatou Ndiaye, mais du vote.
Dëgg la.
Waaw kay.
Wax dëgg fa Yàlla ñoom
lépp lu ñuy gis moom la war, ci loolu la war a focus.
Dëgg la.
Ci mu koy defal Buso.
Dëgg la.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla, tey moom ba nga génnee moom waa Europe ñëpp génn voté. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, tey dañuy voté bëri nañ moom.
Man mi tey sama 100 euros dugg na ci vote bi. Dëgg Yàlla, ndax yow yaa tax sax ba ma voté, yow mi yaa tax ma voté.
Dëgg la.
Ndax dama laa bëgg rek te Yàlla tax, Adamo, wóor na Yàlla.
Jërëjëf madame Fall, jërëjëf.
Waaw, kontaan naa trop, dégg nga.
Merci beaucoup madame Fall, jërëjëf. Jolie Adja, ñëwal.
Adamo, si loo nekk?
Ça va, naka dëkk bi?
Bien, merci.
Ça va, ñu ngi lay déglu.
Fatou Ndiaye nag, tey jii moom rusloo nga ñëpp. Yàgg nga toroxal sa bopp, waaye tey toroxaale lañ ko Sénégalais yi, parce que mbokk ndey moo koy jur. Te yow yaag Jaara yéen a bokk ndey ak baay. Tey lii muy lii nit ñi di def nii, kenn warula ci woon jiitu. Nit da ngay soutenir sa mag, mais kenn du xeeb sa mag, parce que fii ku xeeb sa mbokk, xeeboo kenn, sa bopp nga xeeb. Tey xeeblu nga Buso, xeeblu waale nga sa bopp. Du dadul dëgg, du yoon, te rafetul tamit ci gis-gis, rafetul ci dégg-dégg. Te yow sa jëkkër ni artiste la, sa jëkkër sax warula woon seetaan ngay defee ni ngay doxalee nii. tamit nañu waxante dëgg.
Te nag li ci xamul Mooy Adja, jëkkër ji da koy utiliser rek de. Xam nga lan moo tax mu takk ko? Image su Fatou Ndiaye takk ko pour nopp ko de, da koo takk pour business am mën a dox, parce que dafa takk Fatou Ndiaye rek yóbbu ko ci clip bi, jóge ci clip bi yenn ko yóbbu Gàmbi, muy live naan sama jëkkër du détail. Non, du détail, day gaaruwaale. Lu raw détail lay def, yu fu jigéen lay def moom de. Li muy def détail sax ko tane. Acca, jërëjëf Soli Adja laa mi ñoon ñëwal.
Ada, comment tu vas?
Ça va? Yaa ngi si jàmm?
Tey moom li nga def ñëpp a ci kontaan, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man dépensé naa ci 100 euros tey ndax yow.
Très bien.
Waaw. Xam nga ndam li lépp Sénégal la jëm.
Très bien. Très bien.
Waaw, ñun looloo tax ñuy participer, Voter ko itim.
Jàppale leen ko rek. Jàppale leen ko rek.
Après nag Fatou dañ koy conseiller rek.
Bu leen ci xaar Fatou Ndiaye, yéen jàppale leen ko rek. Mais Fatou moom, bu soobee Yàlla, sama dëgg yi bu ci jógee dina xam ne ñun ci dëgg la di dox.
Waaw, loolu la. Na am rek mag bu ko conseiller, xëy na dafa manqué conseiller, loolu la.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñun ñëpp ci jàpp tey, wax dëgg Yàlla, ndax ndam li Sénégal la jëm te pour ñun ñëpp la.
Très bien, kontaan naa de.
Kontaan nañu itim ci yow. Macha Allah.
Jërëjëf Mignon, jërëjëf. Ramses, ñëwal.
Ah Adamo, ça va?
Ça va, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Ah, xanaa di wax rek comme que Fatou Ndiaye moom deful, ñu sénégalais nañ def, parce que drapeau Sénégal la ñuy représenté.
Dëgg la.
Di rafetlu nag sa émission bi, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Jërëjëf, kontaan naa Ramses.
Waaw, ca kaw ca kanam rek, Sénégal jëm
Malick, jërëjëf. Bismillah, yaay Fall, ñëwal.
Waa Adamo.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant.
Aca, ñu ngi lay déglu.
Ñaa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, ça va.
Waaw, ah kii nu mu tudd, Faye Ndiaye de, lim def moom rafetul dara. Mais Fatou yëpp bokkuñu yem nag.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que man Fatou laa tudd, mais xel yi ñoo bokkul yem daal.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, nit ki moom day soutenir mbokkam, mbokk dafa neex daal.
Dëgg la, dëgg la de.
Waaw, man dama fier si sama mbokk.
Dëgg la de, waroo di xeex sa mbokk de.
Waaw, kenn warul di xeex sa mbokk.
Dëgg la de.
Du yoon moom, lim def moom du yoon, surtout Magam.
Dëgg la de. Dëgg la de, jërëjëf, kontaan naa yaay Fall.
Waaw, macha Allah, jërëjëf.
Bisimilah soxna Jaara, bisimilah. Soxna Jaara, xam naa dafa occupé, nekku fi. Thiam, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum.
Ñi ngi siyaare, naka dëkk bi?
Delloo ziar waay Aada, tey moom dañoo bëgg ci yow.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Je tiens à préciser tey aussi à 7h08 du matin. Suñu sister Rox mu ngi wax waa timam ne ko nañ votel Jaara.
Merci beaucoup, Rox dafa baax.
Mu ngi koy wax parce que ñëpp a ngi naan
Rox jigéen ju baax la, jigéen ju mën góor gu baax, jigéen ju xam
Elle a dit ça à 8h07 du matin tey.
Dëgg la.
Mu ngi naan ñëpp nañ jàppale ko.
Dëgg la.
Ci kaw ci kanam, am leen jàmm rek.
Dëgg la, Rox ku baax la.
Sénégal bég nañ ci yéen en tout cas.
Jërëjëf, kontaan naa de.
Merci.
Merci beaucoup Betty, bismillah, ñëwal.
Waa Adama, na nga def?
Ça va, naka dëkk bi?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, ñu ngi lay déglu.
Ñoo ngi lay suivre fii ba Mauritanie, mais li nga wax nii, macha Allah.
Jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf.
Dëgg la, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Fatou Ndiaye bu la gisee moom dina gën a am fulla fu mu jàppale magam ji.
Merci beaucoup Betty, jërëjëf.
Waaw.
Kontaan naa. Aca Jaara, ñëwal.
Waaw Adamo.
Ça va?
Maa ngi ci jàmm.
Ça va, ñu ngi lay déglu.
Neexu ba neexu, mais Fatou Ndiaye moom neexu ba neexu, mais Samba Atlaar la. Ndax li muy def ni bu nekkoon Bathioune la, da ngay gis ne li muy mu jaay ah.
Bu doon Bass Thioung defe na ko bu yàgg publicité.
Billaahi, bu jaree mu jaay Mame Bousso sax da koy jaay. Bu nekkoon ati sa famille ndax Bathioune da koy def.
Xoolal Bass Thioung mi waroon a dem fële, mi waroon a dem fële, nu mu tuddati, casino bu Paris, ni mu ci sonne.
Billaay da si sonn de, mais moom kanta magam daal mu jël ko fas yéene taxaw seetaan ko. Du yoon de.
Daal.
Billaay Samba Atlaar la, bon na torop.
Dugg di wax waxu naa fekk moom.
Mais yow noonu la rek, fekk sa la jàppale ko rek.
Dëgg mun ta taxaw ngay jàppale nit ku nekkul ci yoon. Loolu moom mosuma ko.
Billaahi du ko def de.
Waaw.
Mais yow fekk sa rek jàpp ko, billaahi kontaan nañ bu baax. Yow moom
Jërëjëf soxna Jaara, bég naa ci yow.
Billaahi.
Jërëjëf. Aca yaayu baayam ñëwal.
Billaay li nga wax dëgg la, yal na la Yàlla fay sa xol rek.
Jërëjëf, kontaan naa.
Ñu jàppale rek, jàppale ñu rek te Yàlla tax.
Jërëjëf, amul problème. Baax na, merci beaucoup, jërëjëf. Baax na, jërëjëf. Léegi nag Jamila ñëwal.
Adamo, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, naka dëkk bi?
Dëkk bi mu ngi rek. Tey moom dama ànd ak yow parce que li nga wax dëgg la. Fatou Ndiaye kenn waru ko woon njëkk fii ndax mooy magam te moom moo war a njëkk foofu soutenir ko. Tey moom dañoo kontaan ci yow.
Ah, dëgg la de, man de ci dëgg laay dox. Bu fa nit ñi jógee nag dañ naan dangaa soxor rek, damaa iñaan.
Non, tey moom dëgg nga wax, dëgg fa Yàlla. Moom kenn waru ko foo njëkk ndax Bass Thioung mu ngi nii, moom moo fa nekkoon di ko soutenir, ko waroon na ko defal rakkam rek, xaw magam.
Ah, loolu de laa gis, loolu de mooy dëgg. Ku wax leneen nag wax ay fen. Dëgg rek moom may neex Yàlla.
Dëgg de.
Waaw, jërëjëf Jamila, kontaan naa ci yow, bég naa de. Jërëjëf. Léegi Khady Mbaye ñëwal.
Adamo, noo def? Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, yaa ngi si jàmm? Waaw, maa ngi si jàmm, ça va.
Kontaan di bég si yow. Di wax ne Fatou tey moom def na erreur ndax tey loxoy Bawol day weesaloo. Gis nga mbokk dafa fort. Tey gis nga booy jëm xare da ngay wut ay bal li ñuy wax. Tey moom compte am nekk na compte boo xam ne élevé na ba nga xamante ne ay millions de personnes ñoo si nekk. Une semaine avant, bien avant, waroon na fekk mu def alerte. Une semaine avant, heure bi yeewoo.
Mais xam nga lu mu def? Dafa bàyyi def alerte ba nit ñi dugg mu seetaan leen.
Waaw, loolu nag moo dul yoon. Et puis même cadeau yi aussi, nit ñi comprendre, am na ñoo xam ne comprendre ñu ñu koy maye. Waroon na di def explication yooyu yëpp, di ko di résumé, di sensibiliser nit ñi une semaine avant. Jaroon na ko parce que comme moom jaar na si lii te rek magam la xaw ma jaaragu si. Moom moo si waroon njëkk a jiitu. Ñun tey jii bi nga waxee tey, ñun groupe WhatsApp yi ñu bokk yëpp partagé nañ ci lien yi, partagé dem di maye suñu ay cadeau, te moom moo fa waroon jiitu. Loolu moom moo ko waroon njëkk ko def. Ñu bari yow def nga si liggéey bu am solo parce que tey bi nga defee alerte rek ñëpp dañoo jóg daw, ñëpp di def seen doole. Bésu dund nag du bésu dee, du comme ni ko Olof Njaay di waxee, te Sénégal moo dem, nekkul ne benn nit moo fi jóge, Sénégal moo dem. Donc képp ku nekk woon abonné sax, Sénégal mooy tax nga ci sonn.
Jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf.
Nañ takkul rek nga continuer sensibiliser.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf. Léegi nag gars yi, buñ jógee ci Fatou Ndiaye li ma ko wax ba pare, dañuy ñëwaat ci jàppale Bousso parce que loo ci def Sénégal nga ko defal rek. Comme que dugg naa ci ba pare, naa ko jàppale parce que léegi laa dugg ci passe bi, mais gis naa ne gars yi, gis naa ne vote yi serré na parce que waa ji dugg Togo mi ngi ñëw carrément te 9000 personnes ngeen. Ni ngeen di voté yomb na, nii ngeen di def, serré na de. Xoolal compte Mame Bousso gi nii, gis ngeen ko. Lii mooy compte Mame Bousso, gis ngeen ko. Da ngeen di dugg fii ci lien bi nii, Mame Bousso taj. Xool leen bu baax, mu ñëw. Bousso moo nekk première, mi ngi nii. Bousso nekk première, Bousso mi ngi am 13 000 vote. Xoolal kii jege na ko, mi ngi ci 12 400, mi ngi ñëw. Kii Togo la nekk, gis ngeen ko bu baax. Xaaral ma wanaan leen ko, waa ji da koo jege. Xaaral leen ma ñëw nag. Xoolal Bousso ngi nii, Togo ngi nii. Léegi Bousso mi ngi ci 13 000, Togo mi nekk ci 12 000, jege na ko, kon seere na. Léegi dama leen di ñaan ngir Yàlla, képp kuy sénégalais, ma yàgg laa bégal, duggal ci profilu Mame Bousso nii. Gis ngeen Mame Bousso, ngeen cliquer taj Bousso. Su ngeen paree da ngay ñëw fii, mu ne la voter maintenant, nga bës voter maintenant. Lii de Fatou Ndiaye du ko def Bousso, xam nga ne maa gën footu Fatou Ndiaye foofu. Su ngeen bësee voter maintenant mu ñëw, xoolal ngeen bës choisir le pays. Bu fekkente ne yow Europe nga nekk, da ngay ñëw ba ci suuf nga jël autre pays. Gis ngeen ko, autre pays nga mën a fayee carte. Bu fekkee Sénégal nga nekk wala Côte d'Ivoire, foo mën a ne, Dëkk yaa ngi nii, da ngay bind Sénégal. Yéen ñi nekk Sénégal, mi ngi nii, xoolal: Cameroun, Bénin, Burkinabé, Côte d'Ivoire, Sénégal. Nga bës ko, mu ne la ñaata vote? 190 francs benn vote, 500 trois vote, 2000 12 vote. Li nga yéene Mame Bousso fii rek moom ngay choisir. Après foo koy choisir? Fii ci suuf Sénégal bi da nga koy bës taj, mu ne la ñaata. Comme dañ jël par exemple, naa jël benn vote, taj. Léegi mu ne la avancé procédure paiement bi, nga bës rouge, nga xaar ko. Après mu ne lan ngay fayee, nga jël Wave wala Orange Money. Dégg nga? Wave wala Orange Money, nga laal Wave, nga bës ok. Nii la ñuy voté. Léegi nag dama bëgg yéen ñëpp ngeen def lii, ngeen jàppale Mame Bousso. Gars yi, maa ngi koy waxaat pour dernière fois, dem leen ngeen jàppale Mame Bousso. Bousso, man Adama Boss day dégg képp ku naan la dafa saytaane wala dalaa bañ, day duul. Lii ku la bëgg rek moo la ko mën a defal. Sama joo bokkal ndey ak baay mënalu la lii, te man sama taalaay jël ci 10 000 personnes, joxoo ma lekk, joxoo ma naan, maa la ëpp xaalis, mënoo maa yor. Dama koy def rek te Yàlla tax ak Sénégal, te bëgguma nga am defet. Sama joo bokkal ndey ak baay mënalu la lii, te 5 millions a follower la am, 5 lii mënalu la ko. Waaw, léegi ma répété waat ko gars yi, compte Mame Bousso mi ngi nii, gis ngeen ko, compte Mame Bousso mi ngi nii, da ngeen koy laal teg lien bi. Mame Bousso ngi nii ci kaw terrain bi, gisoo? Xoolal gars yi, li ma jot a def rek, gars yaa ngay yokk. Dama bëgg ngeen wan gars yi ne Adama kenn du moom. Sànq maa ngi leen waxoon 13 300, xoolal mi ngi ci 13 500. Très bien gars yi, ma wanaan leen ko, ma wanaan leen ko. Mame Bousso, tey ngay xam ne communication maa ci toog. Fatou Ndiaye, boo ko yaakaaree ñëwul, bul jaaxle, Adama moo ngi fi di la dimbali. Waaw, ndax nga am ndam. Communication maa ci toog. Sénégalais yi nanu jàppale Bousso te Yàlla tax. Képp ku may seetaan rek, bëgg ma kontaan rek, ngeen bëgg ci Adama rek, laal ma lien bii nii ci kaw ci bio TikTok bu Bousso bi. Mame Bousso ngay bind mu ñëw, nga laal lien bii, xoolal teg, ndax ñag baa muy raw. Te man xam nga lan laa gën a contre sama àdduna? Man ak ñag yi defuñu dara. Man ñag bi bu naroon a raw Mame Bousso sax, ma dem génn man mii sama jëmmi bopp dugal 500 000 bi, sama yónnee wu ci. Mais dama bëgg ku nekk jàpp ci. Man voté woon naa ba pare. Ñag yi defuma ci ñoom nenn. Bio baa ngi nii, bio baa ngi nii, da ngeen di laal fii taj Mame Bousso, Bousso, Mame Bousso, daal di bës, da ngeen gis Bousso. Waaw, xoolal gars yi ni ñu yokkoo. Mais nag sama gars yi du ngeen di nag, xoolal gars yi, bu ngeen nee taj ci lien bi rek, Mame Bousso ngeen di jàkkaarloo, mooy première. Déglu leen ma de, ngeen laal Mame Bousso nii, gis ngeen Mame Bousso, voté moi, ngeen ne ko taj voté moi, voté moi, mu indi leen. Bu leen indee, ngeen bind voté maintenant. Xoolal, dama bëgg nag, wuy ma, dama bëgg ñu defandoo ko. Xoolal, dama bëgg ñu defandoo ko, ndax damaa bëgg gis vote yi muy yokk. Dama bëgg ñu defandoo ko. Maa ngi ci compte Mame Bousso, nan ko defandoo. Premièrement, laal lien bi taj, mu dugg. Deuxièmement, nga wàcc, Mame Bousso ngi nii, nga laal ci Mame Bousso, voté moi, taj. Voté maintenant, taj. Ban dëkk nga nekk? Choisir le pays, Sénégal. Nga ne taj Sénégal. Sénégal a ngi nii, nga xool looy voté. Dinaa avancer après, mais damay wan ñi nekk Europe parce que explication dafa war a leer. Voté ici, dama leen di wan ñi nekk Europe tamit, doog a ñëwaat ci Sénégal. Voté maintenant, choisir le pays, Europe nga nekk, da ngay ñëw autre pays moo mujj, taj. Yéen ñi nekk France, xoolal, choisir pagament, nga ne taj. Lan ngay fay? 10 euros laay may Bousso, taj. Looy fayee? Carte, carte mooy ñëw, gis nga ko, nga dugal sa carte bancaire wala PayPal. Leer na yéen ñi nekk Europe. Damay tourné waat léegi, damay delluwaat Sénégal. Ma ne ko damay ñibbi Sénégal. Voter ici, taj. Voter maintenant, taj. Choisir le pays, Sénégal, Cameroun, Bénin, Burkinabé, Côte d'Ivoire, Sénégal. Ñaata ngay jël? Taj. Dama am yéene ci Mame Bousso, yéene naa ko 100 000, nga ne 100 000, taj. Procéder maintenant, taj. 100 000 vote bi demul, taj. Choisir le pays, Sénégal, taj. Pagamento, naa jël benn, taj.
Mi ngi dem. Lan ngay fayee? Wave toj daal di commencé fay. Leer na. Léegi nag yéen ñëpp dem leen def lii, ngeen soutenir Mame Bousso. Dégg ngeen, dama bëgg nag vote yi di yokk.